Voilà, am na solo bu baax a baax. Comme d'habitude, ñu koy commencé édito bi ak point yi mu laal, moo xam li nga xam ni mooy tas Assemblée nationale, déclaration de politique générale. Gis nañu aussi taxawaayu peut-être société civile bi nga xamante ni jamono ji, ndax dëgg-dëgg ñenn ci ñoom xam nañu également lan mooy seen rôle.
Khalifa, maa ngi lay nuyu. Bien sûr, xam nañu bu baax lan mooy seen rôle. Dañu ko taxawewul. Dafa am ci seen rôle aussi lu ñu jiital comme intérêt. Dafa am lu nekk ci seen rôle aussi lu ñu taxawewul comme féete ak côté askan bi. En même temps ak respecté waale askan bi. Donc bu fekkee noonu ngay doxee, yow foog nga ni lu ñu la boolewul baaxul. Loolu du jikko déjà bu normal ci nit koo xam da ngay incarner société civile. Il y a des personnes yu bokk ci société civile yoo xam ni arrogance moo leen dal. Foog nañu ni lu ñu leen boolewul baaxul. Foog nañu ni lu ñu leen intégré wul baaxul. Foog nañu ni lu ñu joxewul seen xalaat baaxul. Foog nañu ñoom dafa am benn confiance su askan wi ci seen kaw, alors que ñoom amuñu sax contact direct ak peuple bu Sénégal. Amuñu sax contact direct ak askanu Sénégal, parce que li ñuy kaas, kenn kaas loowu leen ko. Li ñuy xeex, kenn xeex loowu leen ko. Xëy na dañuy taxawal benn kuréel, am lu ñu ciblé pour di xeex, askan wi fekk si leen ci, mais applaudir leen. Bu ñu demee ba benn moment nag, ñoom démarche ya ñu nekk boolewuñu ci askan wi, suuraale wuñu ci askan wi. Dama jàpp ni turu société civile la, mais nekkatul société civile. Xam nga li am ci politique Sénégal fan yi ak taxawaay bi nga xamante ni bii moom la ci waa Benno Bokk Yaakaar taxaw. Taxaw temm ci yanqal réew mi. Waroon naa tey am benn société civile bu taxaw dénoncer ñoom seen attitude, ñoom waa Benno Bokk Yaakaar, parce que li ñuy def ñoo ko tey, c'est bien calculé. Ñoom ñi nekkul ci nguur ñoo am intention yangal ni Sénégal di doxee. Ñi am nguur tenir leen tête, yow nga féeteeg société civile ni nguur gi li muy def. Parce que Diomaye, pour mu dissoudre Assemblée nationale, décret lay jël. Mais bu fekkee am na benn société civile bu njoxt ni dafay jël décret pour protéger Ousmane Sonko, loolu du gis-gis bu normal, loolu àndul ak clairvoyance. Parce que bu fekkente ni bi dafa am benn majorité bu tuuti bu ko jiitoo, xëy na benn député à l'Assemblée nationale, mais majorité gu tuuti googu mu ciy sukkandiku def ko ngànnaay bu daf koy empêcher pour mu liggéeyal Sénégal na mu jaadoo. Dafay jot pour mu dissoudre Assemblée nationale. Xam nga, Ousmane Sonko am na lu mu wax wala amul lu mu wax, waxu caaxaan la. Parce que Ousmane Sonko am lu mu wax mënut a passé projet bi ñu présenté Sénégalais yi ba Sénégalais yi gëm ko ba fal Diomaye Faye. Parce que bu ñu la gëmul, gëmuñu sa programme. Dégg naa benn journaliste bu ko doon wax, Cheikh Yérim Seck, mu ni candidat yi fi nekkoon, pratiquement Diomaye yu lay duñ ko fal. Par contre, rare ñoo nekkoon ci candidat yi ñoo xam ne dañu présenter un projet wu xam nga programme: su ma gañee dinaa def ci éducation, su ma gañee dinaa def nii ci pêche, su ma gañee dinaa def nii ci agriculture, su ma gañee. Bon, loolu ay promesse la yu ñu tënk ci benn programme, def ko ci ay xët yu barewul pour jàppandala nit ki mu mën ko lire. Bref, du loolu mooy doxal am réew. Par contre, seul Diomaye mooy benn candidat bi nga xam ne présenté wul programme, tout un projet le programme la présenté. Projet bi lëmm ci ni muy doxale Sénégal, loolu la présenté. Nit ñi gis ko, mu génn ay cuqat cuqat ci projet boobu, def ko mu nekk programme, mu présenté ko Sénégalais yi, ñëpp gisal ko seen bopp, ñu tas ko partout, mu am possibilité de partage bi nga xam ne ñëpp jot nañu li nga xam mooy kàddu yu Diomaye. Kon boo taxawee nga ni moo ci gën a vide le programme, loolu amul, parce que Sénégalais du ñu ay dof. Bu fekkontoo ni amul programme bu baax, bu fekkontoo ni présenté wu leen lu dal seen xel, du ñu ko fal. Te dañu ko fal nekk ci opposition, ñu fal la premier tour ak li mu jiitoo. Amadou Ba ñaata la am? 35%. Ki am 54%. Mais lan la ñu bëgg encore? Defe naa ni boobu majorité nit mënut a am lu ko ëpp. Bu fekkee nag dem na ci programme bi mu présenté woon Sénégal yi, jëlee ko ci projet bi ñu bëgg a tabaxee Sénégal. Am ay député yu am benn majorité bu tuuti ni ko doo ko fi defee, foog mu am fulla def li ko yoon jàppandalal. Mais naan dafay dissoudre Assemblée nationale pour mën a protéger Ousmane Sonko, pour bañ mu def déclaration politique générale, parce que suba ci aljuma ji la ko war a def. Suba ci aljuma ji du fi fekk député yi.
Waaw.
Voilà la réalité. Parce que Ousmane Sonko bu defee déclaration politique générale, d'accord, dana ko def sax, parce que loolu moo nekk ci yoon bu Sénégal.
Mais bu ko neexee ci pouvoir yi ñu am, fexe ba duñ ko def ak député yi, fexe ba duñ ko def ak ñoo xam ne ñoo am majorité à l'Assemblée nationale. Bu fekkoon ne dafa am ay exigences, mais xam nga ñoom tey seen démb moo leen dab. Parce que tey li xew lépp, bu fekkoon woon ni jalgatiwuñu règlement intérieur Assemblée nationale, tripatouillé ko, jaxase texte yi, lëndëmal nit ñi, falsifié ko, kon duñu woon agsi fii, parce que Ousmane Sonko kon bi ñu ko falee du génn mukk 3 mois yi te demul defi déclaration politique générale ak lu mu ci mën a jànkuwanteel. Xam ngeen ni Sonko ragalul. Xam ngeen ni moo Sonko, député yi APR yi gënuñu koo pànk, mënuñu koo déstabiliser, mënuñoo génn cadre nit, mënuñu koo teg lu ëpp li ko Macky Sall teg, mënuñu ko wax lu ëpp lu ñaaw lu ko yenn ci ay médias wax ak yeneen nit yu féetewul fenn. Donc moom deram bi da koo nepp nepp. C'est-à-dire que mooy lépp lu nekkoon métit, douleur, teg ci kaw deram, dund na ko ba noppi. Kon tiitul jàkkaarloog député à l'Assemblée nationale, mais mun na tiit ci ni programme bu am solo bi ma bëgg a waxtaanee ak Sénégalais yi, ci kanamu ñan laa koy waxtaanee?
Surtout.
Ñi nga xam ne duñu ma dégg, duñu ma comprendre, dañuy lëndëmal xelu Sénégalais yi, dañuy jaxase man li may wax. Defe naa ni jaru ko. Et bu ko defee am na ci droit, mais dafa ànd ak président boo xam ne moo ko fal. Président boobu fal Sonko dafa am pour protéger waale Ousmane Sonko, parce que ñoom benn programme lañu. Diomaye moo fal Sonko, mais Sonko moo fal Diomaye. Il faut ñu xam loolu. Diomaye moo fal Sonko, mais Sonko moo fal Diomaye. Ñuy jéem a démarche benn dualité, sottiwul, duo moo fa am. Ñuy ànd di doxal pour jubbanti Sénégal. Kon defe naa ni dissoudre Assemblée nationale du question politique. Bépp société civile bu ko jàppee question politique, yaa ngi lëndëmal xelu askan wi, mais askan wi gëmuñu leen. Dissoudre Assemblée nationale, demande sociale la. Loolu askan wi ñoo ko bëgg, parce que dañu bëgg a doxal réew mi ci anam boo xam ni ñi ñu fal daañu leen jox ay jumtukaay yu ñu mën a liggéeyee Sénégal ba ëllëg ñu laaj leen ay compte ni leen fii ngeen fekkoon Sénégal. Ah, du président dina def déclaration tey, xëy na balaa ma def déclaration dina fekk mu jël benn décision ba noppi, wala après juste la déclaration. De toute façon, il va parler au Sénégalais tey jii. Waaw, ku nekk ci liggéey yooyu nga xam ni ça fait presque 3 semaines noppaliwul, mu ngi dem, mu ngi dikk, mu ngi waxtaan ak ñi koy encadré, ñi ko entouré ci wàllu yoon, ay juristes yi nga xamante ni bi ay hommes d'état lañu. Mu ngi nekk ci di voyager, décrocher ay marché économique, décrocher ay partenariat, ay coopération. Mu ngi ñëw démb yendu ci kër kilifa diine yi. Tey jii la même chose, war na demaat. Gis nga ko bi ma ñëwee ko démb jógee Kaolack, aw na Mbuur. C'est-à-dire président noppaluwul benn yoon. Na nga koy xool, nga xam ne même tenue bi mu soloon Kaolack moom la continuer sol ko bi mu taxawee ci tefes gi Mbuur di wax ak Sénégalais yi. Nga xam ne noppaluwul. Kañ la ñibbi si Chine? Est-ce que nit ñi xam nañu diggante Chine ak fii ñaata distance la? Ci kaw ci avion dafay metti. Noppalu woo, nga ñëw enchaîner say déplacement, say activité. Après nga war a doxal Sénégal, war a jël benn décision bu Sénégalais yi doon xaar ci yow et yaa leen ko diggoon. Xam nga Sénégalais yi tey bu ñu amee espoir ak exiger pour ñu dissoudre Assemblée nationale, parce que Diomaye avant muy falu, xamoon na ni assemblée bii fi nekk du tus. Donc bokk na ci li mu dégg Sénégal yi muy dissoudre Assemblée nationale pour mën a gérer Sénégal. Du président càppaacoli bu fi nekk moom dong ni du mu de. Déedéet, dafay falaat, dañuy demaat ay élections législatives. Et pourtant ñoom ñu koy contesté. Bi mu amee ci waa APR ak ñi nga xam ne ay partisans wu Macky Sall lañu, ba mu leen woowee ca palais te ñu naan ko gëmmal dóor. Ba am na ku jëloon kàddu di wax ni après élection yi ñu joxaat la Sénégal, Assemblée def 2 at nga dissoudre ko, continuer doxal Sénégal yow dong te dara du la empêcher. Loolu am na waa APR yi ko doon wax ni Macky Sall dafa war a bokk ci élection yi, gagner élection yi, continuer doxal Sénégal, dissoudre Assemblée nationale, dox te kenn du ko empêcher.
Ñu bëgg koo tere Diomaye.
D'ailleurs loolu moo taxoon sax ñu poussé woon ko ci mu jéem a essayer gouverner Sénégal sans un premier ministre. Donc yooyu yëpp ñoom ñoo ci dugal Macky Sall. Ñooñu ñoo continuer ba tey di xeex Diomaye sañ na lii, Diomaye sañ na lee. Gis nga société civile boo xam ne benn bureau la am, décroché, fëgg carnet d'adresse am, jokkoo ak Massamba ak Mademba, am ay subvention, di dund benn dund high class boo xam ne président sax dund ko, foog ni yow am nga pouvoir, foog ni yow am nga pouvoir boo xam ne lu la neex def wala lu la neex wax wala lu la neex mettre ko pression président pour mu reculer, defal la li nga bëgg. Dañu tollatul ci stade boobu. Ñoom ñëpp koo ci gis mu ngi dund benn dund Eldorado. Question bi mooy kii fan lay jëlee xaalis? Ay kër yi toll nii bateau la ñu tabax, ñi ëpp ci ñoom bokk. Mais loolu duñ ko bàyyi benn yoon mu jàll.
Suñu yoon nekku ci seen am-am ak seen ay biens. De toute façon, war nañu justifier seen société civile yooyu. Ñu bëri ci ñoom bokk. Am na ci ay société civile yu xeex pour askan bi, ah, mais ñi nga xam ñooy sawar di yëkkati seen ay kàddu ci ni Diomaye war a dissoudre Assemblée nationale, nekk fi jël yëf yi diaboliser ko, jël yëf yi ñàngal ko, contacter yenn ci ay presse yi na yi leen nangoo jël pour ñu àndandoo def face Diomaye ba li mu bëgg du sotti. Loolu laa leen ni ñoom li ñu bëgg moo dul sotti. Askanu Sénégal moo leen def face pour jàppale Diomaye, Diomaye jël décision bi nga xam ne moom la bëgg a jël pour pouvoir gouverner le Sénégal dans de très bonnes conditions ak itam liggéeyal Sénégalais yi comme les Sénégalais yi di xaar ci moom, Khalifa.
Voilà, c'est.